Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa man wala bi ihsaan ila yawmi ddin. Hada jamaatu rahma, ñoo ngi dikkaat suñu bind tawxiid comme ni ñu ko daan bindee. Suñu bindee bu mujjee rek ba tey noo ngi ci al islaam israhan bil amal, maanaam lislaam nañ ko saraaye jëf ji yiw. Waxoon nañu ci jëf ji yiw julli, wax ci ay yëf, wax zaka asaka, wax ci ay yëf. Tey nag jëf ji yiw daanu ko jagale koor, ñu firee ko lislaam. Pas-pas boobu ñu doon wax mooy imaan, mu nekk ci xolu jullit, lamiñ wu tudd ko, wane ko wala mottali ko. Kooku nee na jëf ji yiw ji koy téye bokk na ci koor, ndax ponk la ci ponk lislaam. Ma nga noonu, koor noonu dañ ko misaale jëf ji yiw. Waaye lan mooy koor? Wo koor fi luga al imsaaku, imsaak mooy jàpp, wala mutlaq imsaak mooy lu ñu joyale jàpp. Jàpp mooy téye sa bopp ci def mbir. Loolu mooy koor ci luga, walaw min naxwil kalaam, doonte dafa jàpp ci wax. Alquran ñëw na ci wane ko maana ci luga, ci wax suñu borom fu muy nettali Maryama alayha salaam, inni nadartu rahmani sawma. Mu noonu Isa, maanaam Maryama alayhi salaam, mu juree doom bu sell boobu, ñu koy laaj, mun de man dañu ma wala man nisal naa ñàkk wax. Sawman fii sa woor la ci wax, maanaam bañ a wax. Loolu moo tax mu firee ko walan ukallima al yawm insiya. Kon koorangoon ci luga mooy mutlaq imsaak, jàpp ci mbir, moo xam mbir ma wax la wala def la, nga jàpp ci ni doo ko def. Kooku dañu firee koor ci luga. Fekkee ni nag ci wàllu sharia la, ci fiq, lan mooy koor? Koor la ni al imsaaku anil muftir jami an nahar ala wajhi maxsuus. Al imsaaku mooy jàpp anil muftir, maanaam bañ a lekk. Koor day lekk, day yàq koor, bañ a ànd ak jigéen ci bëccëgu Ramadan, ci bëccëgu koor mu gën yaatu, ndax boo ne Ramadan rek daa génne yeneen koor yi. Kon koor ci luga, ci sharia, mooy jàpp ci lépp luy yàq koor ci bëccëgu bi nit ki woor, ci façon nañu ko jagleele. Waaye foog mu ànd ak yéene, mooy mu yéene ni Yàlla la koy defal. Looloy koor ci shariatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Farata la nag. Wa furida fi Shaaban fi sana thaniya min al hijra. Waxin la ci taarix. Alayhi salaatu wasalaam, bu mu demee Madina ba ci atum ñaareel ma, salaka faratay koor fekk. Yàlla dogal ko ci jullit ñi. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun. Kon ay yooyu mu ngi ko fekk saa sallam Madina. Dogal nuñ ci yéen koor, maanaam farataal nuñ ci yéen koor ni ko ñu ko farataale ci xeet jëkk ya. Xeet bi fi mas nekk di jullit, Yàlla farataaloon na si ñoom koor. Yéen itam jullit ngeen, faratay koor a ngoong. Fii nag muy laaj, wa hal qablahu sawmun wajib wa nusix?
Am la? Fii day laaj ndax njëkk Ramadan amoon na koor guñ fa daan woor, ñu farata ñu dindi ko, remplacer ko Ramadan, am la? Wala koor mos fa nekk, Ramadan moom la julli njëkk woor ñu farata, soog a woori sunna. Neen am na ñaari wax. Wax ji jëkk ja ni koor amoon na fa ñu daan ko woor, am ñu ni Ashura la. Salaa sallam bu mu ñëwee Madina fekk na yahud di woor Ashura, mu leen bis bi ngeen woor bis lan la? Ñu ne ko bis bu tedd la, bis bu Yàlla musale woon Musa alayhi salaam ak jullit ñi ci Firawun. Nabi daal ni leen maa leen gën kenn, maa leen gën yee ci Musa, ndax mbokkam laa ci nubu ak risaala. Daale ko woor comme ni ñu koy woore, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bu Ramadan dikkee nag si la ni Yàlla dogal na ci Ramadan mooy seen farata. Nabi nga doon salaa sallam nee na woor na juróom-ñeenti Ramadan, bi maanaam kon woor na 9 at ci dundam salaa sallam njëkkal muy faatu. Koora ngoong suñu boroom daf ko bind dogal ko, waxoon nañu ko léegi, kutiba farataaleef na aleykum ci yéen, nee na asiyaam, baatu siyaam mooy koor comme nañ ko xamee ci sharia, kama kutiba nekk dogaleef ko ala lazina min qablikum si ñi leen jiitu, la'allakum ndax la yéen tattaqun ngeen moytu tabbi ci bàkkaar. Koor ngoom ella bi gën rëy ci faratal koor, wutu pas-pasu imaan nak julli doon wutoo, ndax bàkkaar yu bare yi day fecc ci xol, da koy xomaagal, da koy feebaral ba pas-pas bi nga waxoon ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah day mujj dañ ci xol. Bu ko defee nit ki fu mu jëm xamu ko, ci nifaax lay dund ba bu ñu àgg ci kéeféer. Koorangu noonu dafa ami mbóot. Mbóot moo di secret. Am nay mbóot yoo xam ni am nay façon. Jullit ku nekk na xool boppam ci koor. Wa amma asraaruhu fa taqsimuhu ila salasat maratib. Nee na mbóot yooyu na nga xam ne mi ngi ci koor, usul diin séddale na ko ñetti daraja wala ñetti xaaj. Usul diin moo ci wax fii ci koor, bokkul ak fiq. Nee na am na koor gu tudd samul umum. Lan mooy samul umum? Koor goo xam ni ñépp koy woor, ku ko woorul amoo koor. Fi Yàlla yërmandeem yaatoo di nangul jullit lu tudd koor, koor googu moo tudd samul umum. Waaye mooy lan? Mooy gan koor? Mu ni fa huwa kaful nazar, kaful batni wal farji an qadaayi shahwatayhima. Ñu ko déglu baax, samul umum nee na fegal biir ak pay ci faj seen soxla ci bànneex ci bëtu Ramadaan, bu fajar feqee ba balay jant so ci yéene. Kii bu defee lii, koor gën woyof ci koor yi moom la woor, doonte def na mu xaalafa, léeg-léeg lamiñam jàdd, léeg-léeg bëtam jàdd, léeg-léeg loxoom jàdd, def bàkkaar, du tee koor a nga fa. Sumul umum ñu ci bàyyi xel. Koor gu noonu ci darajatuhu al adna, koor gi ngay jëkk jot gi gën yomb, la ëpp ci jullit ñi fu ñuy wooree mooy samul umum. Benn ngoog. Ñaareel bi moo di sawmul xusuus. Lan mooy sawmul xusuus?
Sawmul xusuus mi ngi ko firi wa kafu nazar wal lisaan wal yad wal rijl wal sam'i wal basar wa saa'iril jawaarih anil athaam. Lu mu bëgg a wax sawmul xusuus, nee na gannaaw ba nga xamee ni def na sawmul umum, jàpp na biiram ci lekk, jàpp payam ci sëy, mu boole si nag fekk bëtam ci xool ci lu xaraam. Cër yéen yeneen cër yi di woor comme biir ak pay, mu fekk lamiñam ci mborent ci lu xaraam, fekk loxoom ci lu xaraam, tànkam bañ dox jëm fu xaraam, noppam bañ di déglu lu xaraam, bëtam bañ xool lu xaraam, lépp luy cër bu mën def bàkkaar mu ilmini ko, mu bañ def lu xaraam. Kooku mooy di samul xusuus. Nee na façon koor gi nag lam yataata lil jami, yombul, nee na ñépp mënuñu ko. Lizalika xasahu llahu taala, loolu moo tax suñu boroom jagleel ko lii ala baadi ibadi, leen jaamam ñu tànn leen, bu koor jotee ñu woore noonu. Seulement seen biir ak seen pay rek du woor, déedéet, yéen ci juróom-ñaari cër yëpp nga xam ne Yàlla daf ko bindal nit, ñu ci man topp Yàlla, di ci man mooy Yàlla, ñu arrêté mooy ga di ca topp. Loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala ci xadisu qudsi, koor gu mel noonu la daaf si jëmmam ju sell ja ni moom moom koor googu. Haysu yaqulu subhanahu wa taala: assawmu lii wa ana ajzi bihi. Kon moo ngi noonu, suñu boroom fii dafa wax ci xadis qudsi assawmu lii, sawmu bii na ci xadis qudsi assawmu la wax, fale ci Qur'an asiyaam, ñaari baat yi bokkul. Moo tax usul diin dafa yéeme. Fi neen baatu sawmu fii mooy cër yëpp woor, duul biir ak pay rek woor, juróom-ñaar cër yi ñu xam yépp woor. Koor googu mu leen nee na maa ko moom, wa ana ajzi bi, maa koy fayal sama bopp. Bokkul ak lu muy fay ci yeneen koor yi. Lu moo fay si kooru xusuus bokkul ak lu moo fay si koor umum, bokkuñu salaire. Kon Quraan nga noonu teqal ak hadis qudsi, teqal ñaari koor yi ci min haysu maddati lafz, as-sawmu ci hadis qudsi bi ci Quraan siyaam. Comme siixa bi wute na ci wàllu sarf, faxtalafal maana, ni ñu leen firi bokkul. Kooku moo di sawmul xusuus, kooku mooy sawmul xusuus. Nee na fa siyaam lil umum, fa sawmu lil xusuus. Ñaari façon koor a ngoog. Koor gi nga xam ni mooy sawmul xusuus, cëram yépp woor, moom mooy kooru yonent yi alayhimu salaam, ak lenn si jullit ñi dañ ko Yàlla baax na leen dañ ko wooree. Wa fil xadis min riwaayati Buxaari, ñëw na ci xadis boo xam ni Buxaari ko solo, anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man lam yada qawla zuur wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an tada taamahu, fi an yada taamahu wa sharaba. Sallallahu alayhi wa sallam fii da wax ni ci hadis bi nga xam ni imam Buxaari moo ko solo, lan la wax? Man lam yada, ku bawul, qawla zuur, waxi neen, maanaa ki woor bàyyi lamiñam di mooy Yàlla, mooy qawla zuur. Lu ñu si nam rek waxi fen, Seede sóor, jëw, rambaaj, lépp ay fen, lépp loo xam ne bàkkaar lamiñ la, xawla zuur. Ku woor ba pare bawoo ko, wal amala bi ak di ko jëfe. Di ko jëfe mooy lan? Yeneen cër yi mu boyal leen ñuy mooy Yàlla. Mooy waxoon na di déglu ay caaxaan, nopp ngoong, di xool ay caaxaan lu xaraam, bëta ngoong, di loxoom di def lu xaraam, di jël di sàcc wala di ko teg ci jigéen bu dul jabar masalan, di fo, xawla zuura ngoong, ki amal zuura ngoong, tànka yi dox jëm fu xaraam, ba bépp cër buy bàkkaar mu boyal ko, muy def la ko neex si bàkkaar, ci mu ooral biiram ak payam. Kii la yonent bi joxoñ di ku bàyyiwul loolu, fa laysa lillahi xaaja, Yàlla amul soxlo fii an yadaa mu bàyyi taamahu wa sharaba, si mu bàyyi lekk naan kese, bàyyi na lekk, bàyyi na naan, bàyyi sëy, loolu la am mu def si kooru moom, foofu la woore. Cëram yi ci des yépp mu boyal leen, wooruñu, wooruñu, maanaam jàpp wuñ ci mooy Yàlla. Kon fii boo xoolee salaa sallam mu jàngale, boo peesee koor xusuus ak umum, ci kooru umum ñaari cër rek ñoo fa woor, biir ak pay. Juróom yeneen cër yi ci des, juróom yi ci des yi benn warul. Fii boo xoolee nit ki bu wooree, noppam di fàggu bàkkaar, bëtam di fàggu bàkkaar, lëmñam di fàggu bàkkaar, loxoom di fàggu bàkkaar, tànkam di fàggu bàkkaar, yépp cëram yépp lu dul biir gi ak pay gi di fàggu bàkkaar. Ki boo xoolee ñoom yooyu bu ñu satee biir bi nga xam daa woor, pay gi nga xam daa woor, lu ñuy am ci koor gi ak juróomi cër yi lu ñuy faggu ci bàkkaar, boo leen peesee du am weccit ci tuyaaba. Na nga ko seetlu bu baax. Loolu moo tax sang bi salaa salaam ni ku mel nii soxlawul sax muy bàyyi ñamam ak naanam. Ndax lan? Koor gi jëlewu ci njëriñ. Lim si amoon tuyaaba ci biiram lekkul, naanul, payam sëyul, muy góob bàkkaar si yeneen cër yi si des, bàkkaar yi dafay mujj ëpp. Bu ko defee coono rek moo fay dox. Kon koor gi nga xam ne moo tudd kooroo moom, ku ko baaxoo rek nga xam loolu rek mooy sa koor. Sa biir rek kay woor, sa pay rek kay woor, yi si des nga boyal leen. Nee na yow booy seet nekkoo ci jamonoy koor, da ngay sonn, tuyaaba ji du bare, ndax bàkkaar ba moo koy sat ëpp ko doole. Bu ñu la laajee koor ga fu mu jàll sax doo gis, ndax bàkkaar moo ko far, dafa mujj nekk lëndëm. Kon loolu moo sabab ci rotu xadis boobu. Loolu moo sabab sallallahu alayhi wa sallam jàngale xadis boobu: man lam yadda, ku bawul, xawla zuur, waxi neen, wala amala bi ak di ko jëfe, fa laysa lillaahi, de di ñeel Yàlla, xaajatu, soxlo, fii an yadda, mu bàyyi, taamu, ñamam, wa sharaab, wala mu bàyyi naanam, wala mu bàyyi ñamam ak naanam. Kooku mooy sawmul xusuus. Mu des nag benn façon koor, ku wax si usul din danga ci wax, mu tudd sawmul xusuusul xusuus. Koor gi Yàlla baaxoon jullit ñi, seen cër yépp woor. Tey am na geneen koor, cër bu woorul woon, ñu ni kooku Ban cër la? Muy xol. Kooru xol, koor goo nee ni fa li muwahhidin. Lan mooy kooru xol? Mu ni sawmul qalbi an humumi dunya. Ñu ngi ci tawxiid. Xolam woor ci lépp luy yitti àddina, maanaam bàyyi àddina. Koor gu am solo la. Wal afkaar al haddama, xolam bàyyi wala jàpp ci bépp xalaat boo xam ni day màbb pas-pas bu wér, bañu di ko xalaat, comme xalaatu fay la suuf yi ci suuf bi, di xalaat bay dem di wax àddina bi xadim la, di xalaat di xalaat bay wax Yàlla amul, yu demee noonu. Xolu jullit da cee woor. Al afkaar al haddama al mubida anillahi azza wa jal. Kooku nee na woor ci Yàlla koy jagleel ñenn xususul xusus. Wa kafuhu amma si wallahi taala, fegal xol lépp lu Yàlla mu dañ ci woor ci. Kon koor googu booy seet mooy koor, mooy tax nit ki xolam taxaw, xolam dal. Ndax boo yittewoo àddina kese di xool am-am, ku am nga xool ko, ku amul nga xeeb ko, dootoo tal sax leen. Wala di xalaat xalaat yoo xam ni yoon xalaat loolu ko. Lislaam doxoon tafakkaru fii maxluqaat yi salaa sallam. Xelum nit lislaam daf ko xool fu muy waxee. Tafakkaru fii maxluqaat yi, na ngay xalaat ci la Yàlla bind, kon da ngeen xam Yàlla. Wala tatafakkaru fi zaati fa tuhliku, bu leen di xalaat ci jëmmi Yàlla da ngeen alku, maanaam kéeféer ngeen jëm, waliyaasu billah. Loolu mooy afkar alhaddama, di xoole Yàlla foo ko mënta gis. Boo ko xoolee foo ko mënta gis, e da ngay jaaxle. Lu jaaxle bi maanaa kéeféer ngay mujj, waliyaasu billah. Kon islaam nga noonu nanga ko saraa ci jëf ji yiw. Koor a ngi nii, ibaada sharifa, jam Yàlla gu yiw la, daaral ju ñuy jàngi ragal Yàlla. Ragal Yàlla lépp ngi ci daara ragal Yàlla. Bu la ko Yàlla xase jox, xajatu la dara. Si ngay taxawee say farata ak loo mën ci sunna, si nga moytu lépp lu xaraam ak lu ñu sib. Kon lu mel noonu daara ju koy jàngale du daara ju tuuti. Nuñ ko jànge ci julli, nuñ ko jànge ci génne asaka, leçon baa ngi nii, mi ngi ci woor, surtout koor gi nga xam ne moom la Yàlla farataal si yow, muy Ramadaan. Nii ñu ko waxee, jullit bi woor ko wooru xusuus bi ñu doon wax, cër yépp di tegu ci yoon weer mooy Yàlla man naka continuer bi at mi jeex. Ndax nit ki fii yaa ngi woor ni la ko Yàlla sant rek, boo bëggee wax lu xaraam sa lamiñ dama woor, boo bëggee xool lu xaraam sa bët ni dama woor, boo bëggee dox jëm fu xaraam sa tànk ni dama woor, ila axiri. Kon koor day éliminer yoonu bàkkaar, ni ki sang bi junjee du ñuy tëj sawara jéng seytaan. Waxin la, sawara la fa dugal nit mooy bàkkaar bu bare. Kon nit ki bu deful bàkkaar, sawaram tëj na. Seytaan dafa li ñenn ñi duñ foog dañu ko dem yeew noonu. Yeew gi mooy cër yi nga xam ni si lay jaar di mooy Yàlla, mooy ko moyen bu mu utiliser leen.
Yar nga leen ci koor, yépp woor nañu. Kon seytaan la lay def ci loolu, yow seytaan di mi ama Yàlla fa cala la yeew seytaane comme naka ñenn ñi di firee, kooku ñàkk dégg la. Koor nga noonu, ragal Yàlla bu la téyee na nga ci nekk di ko si jàng ba am ko. Bul ko Yàlla joxe nag, bu ko baati nga di ci dund, ñaan Yàlla faatu ci. Bu ko defee noonu, mu noonu. Kon xol bu sell boobu nga xam ni mooy sawmul xusuus, woor ci lépp bëgg àddina nga dëdd ko, woor ci bépp xalaat buy sorel sa borom tabaraka wa taala, fegu ci lépp loo xam ne bokkul Yàlla. Koor googu itam ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla may, ndax Yàlla nañ Yàlla may encore kooru ba nga xam ni moo tudd kooru xusuus, ndax koor gu am solo la. Bee rek nga xam ne yow kooru umum rek la, sawmul umum nga xam ne yow ci ñaari ci rek woor, kooku nag moom baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ngi noonu, noonu ñaan Yàlla mucc. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallah bi qalbin salim. Qalbin salim nag ñu ngi ko jànge ci koor, ba Yàlla musal bépp bàkkaar, bàkkaaru cër yëpp ak bàkkaaru xol. Bu ko defee, incha Allahu taala, sara nañu lislaam ci jëf. Jëf ngi noonu, koor ak noonu, ak njariñam, ak nag Yàlla yoon na si jullit ñi, nu mu ko farataale ak nu mu ko sunnaale ci yenn bu dul Ramadaan yépp, fekk koy jàngale, incha Allah. Ku si déglu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déglu fuqaaw yi, daa xam luy koor ak nu ñuy woore ak fan yi ñuy woor ak la si Yàlla digle ci yiw ak lu muy def ci nit. Bu ko defee, incha Allahu, ñu tege ne suñu baaraam foofu, Yàlla may nu beneen daje si jataayu tawxiid. Yàlla na Yàlla may gudd fan, may ñu wér gi yaram, may ñu sutura suñu yore suñu njaboot. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.